Kër Serigne Bamba Mbengue ci Parcelles Assainies unité 16 villa numéro 83 ci Dakar, waxtaan fa, defar fa PV bi, di ko topp ba ci le 5 janvier ci 2022 bi ñu am nag suñu récépissé. Effort yi ngeen di gis yëpp nag, ay réunion yu bare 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 lañ ci def mu soog a taxaw. Yenn yi ñu defee ko Dakar, yenn yi ñu defee ko Ngaabu, yi ci def ñu defee ko Kaolack ak Thiès. Li nga xam ne nag moo ñu tax a jóg tey ci bis bi mooy xamle bi jamiya bi, muy association bi, waaye xam ne lan mooy waqfu ci boppam, waaye nag sensibiliser nit ñi ñu jéem a génne ci seeni poos lu mu tuuti tuuti ngir def ko ci waqfu. Ñu xam ne lépp luñ fiy laaj yaakaare wuñ ko fenn lu dul ci jullit yi yu góor yi ak yu jigéen yi. Bu ñu demee nag ba ca kanam, ñu fas yéenee taxawal immeuble boo xam ne la cay génnee moo war a dellusiwaat ci daara yi. Li ñu may doole mooy dafa am lu ñu téye tuuti ci suñu loxo, lu toll ci 206 millions yoo xam ne ñun dajale ko ci suñu biir, soog a woo nit ñi ne leen da ngeen ñëw jàpp liggéey. Immeuble bi nga xam ne présenté nañ leen ko mu nekk nii, lii ni mu taaroo nii gis ngeen ko, waaye nag dañoo natt rek ci jéego bu njëkk bi muy li ñuy wax gros œuvre, muy ciment ak fer ak béton ak suuf, nga xam ne peinture ñëwagul, carreau ñëwagul, électricité ñëwagul, plomberie ñëwagul. Loolu la ñuy wax gros œuvre. Gros œuvre boobu nag la ñu natt ne mu toll ci 700 millions, ñu fas ko yéenee tàmbalee. Bis boo xamee ne egg nañ ci gros œuvre bi ba pare ci la ñuy soog a jublu ci phase bi nga xam ne mooy phase de termination, muy eggale finition, kon muy jëm a eggale bâtiment. Bis bu eggee nag ñu ngi ciy séntu ci valeur locative, maanaam li nga xam ne lu mu néew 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 franc CFA bëgg nañ mu génne ko. Li nga xam ne moo ci génne ñu leeralaat mooy daara ji nga xam ne moo jiitu li ñuy wax bay ci sa yow tànk, tey daanu dëju fépp, waaye nag liggéey boo ma gis dafa am fu muy tàmbalee, am fu mu jëm. Li ciy génnee ki nga xam ne moo ci am priorité jamono bi ñu toll ni mooy daara Abdoulaye Mansour bu Ngaabu. Waaye nag suñu yéene mooy fas nañu yéene jëpp daara joo xam ne xaj na ci mu lawalaw ba egsi ci yow, ndax lii jéego bu njëkk la rek, waaye yeneen jéego dana ci topp incha allah. Ginnaaw ba ñu eggee foofu nag ba nga xam ne taxawal nañ association bi ba fas yéenee nag woote ndaje mu mel nii, ci la ñu dem nag jege ki nga xam ne mooy suñu tutelle, muy ci seen jóge mbeng doon tudd léegi, muy xaaw haute autorité de waqf. Haute autorité di waqfu benn organe la boo xam ne démembrement état la, boo xam ne état daf koo teg en 2015 ngir mu mën a organiser lépp loo xam ne waqfu la, mën koo contrôler, mën koo surveiller. Ba ñu demee ñu dalal ñu, yaatal ñu, jox ñu ay information yu doy yu bare bare yoo xam ne sax xamuñu ko woon, waaye gunge ñu financièrement, gunge ñu moralement. Ñu ngi leen di sant bu baax Serigne Amar doon. Ci gàttal lii mooy tënku li ñu bëggoon a wax, waaye nag ñu xam ne collecte bi nga xam ne woo nañ leen ci du rek dafa yem tey, ndax li projet de vie la, projet dund la boo xam ne bis bu ñu jógee fii tey du tere collecte bi dafay continuer jaar ci plateforme yi nga xam ne daan na ci jaar yëpp, muy lu ci mel ni Wave ak Orange Money ak compte banque bi, ak sax ay engagement yoo xam ne nit ki daf koy engagé wu weer wu dee mu ñëw joxe ko fa mu ko war a joxe wala mu yónnee. Lu jiitu loolu sax nag amoon na ay engagement yoo xam ne ay nit engagé wu nañ ko ci ay compte, dugal seeni 1000 francs, di ci dugal seeni 100 francs, ba Yàlla dogal na loola Yàlla def na ci barke boo xam ne am na ca loo xam ne ñu ngi ko doon tépp di ko dimbalee sax nag daara ji. Te loolu du lenn lu dul ñi nga xam ne dañoo am yéene lool te Yàlla mu ngi leen kàttan gën leen war a may, waaye loola ñuy génne lu mu néew néew bu ñu ko xeeb, ndax xam ngeen ne joxe moom innamal a'maalu binniyaat dafay aju. Itam li may wax toujours mooy sénégalais yi bu ñu organisé wu woon am lu mat 1 million de personnes, kenn ku nekk 1000 francs rek 1 milliard. Kon bu ñu organisé woo weer wu dee war nañoo mën a am ci xaalis loo xam ne Yàlla rek moo koy xam. Kon ñu ngi dellu si waat di leen soññaat, di soññaat suñu bopp, ñu gën a takku, beesalaat suñu yéene, te xam ne liggéey bi ñuy def liggéey luñ ko ma Sàmba, liggéey luñ ko ma Demba, waaye dañ koy liggéey ngir Yàlla, yaakaaruñu ci lenn lu dul pay Yàlla. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi.